Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Waxtu bi jotati na dimanche, comme ni muy amee chaque jour ci sunu émission Ëttu Néegu Sëy. Ñu ànd ak waa sunu kër FM di émettre depuis Los Angeles, ànd ci ak waa Cap Sénégal Natangué, waa Convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué. Nuyu nañu leen, yéen a ngi ci seen émission Ëttu Néegu Sëy, ñuy waxtaane nag biir sëy yi, xew-xew yi ciy am, li koy defar, li koy yàq. Tey nag ñu tànn ci biir loolu lépp benn poñ boo xamante ni nag mooy téléphone yi ci biir sëy yi, ci jigéen ñi, ci góor ñi, nu muy doxale, lu muy yokk, lu muy wàññi. Tey nag moom la ñuy waxtaane. Ma ànd cee nag ak Ousmane Touré, Cap Sénégal Natangué Parcelles Assainies, ak Adja Fatou Ndiaye, Cap Sénégal Natangué bu Thiès, ak Ousseynou Ndaw, Cap Sénégal Natangué bu Wakaam. Bu dee pare ngeen nag, sama invité yi, auditeurs et auditrices yëpp ak leen di déglu. May ñaan Ousmane Touré, Cap Sénégal Natangué bu Parcelles, nga dugg joxe sa nuyoo.
Gannaaw bi ñu nuyoo Seynabou Kane mi nga xam ne mooy présentatrice bu émission bi, di jëlaat nuyoo bi di ko teg ci loxo président bi nga xam ne mooy président Abdoulaye Fall, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla may. Di am kontaante bu baax nag di bokk ak ñi nga xam ne ñoom laa lim ñii ak émission bi nga xam ne mooy dox. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Cap Sénégal Natangué, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu Seynabou Kane mi nga xam ne ni yéen tey jii moo jiite émission bii nga xam ne ni tey mooy ëttu néegi sëy yi, ma doon ci invité, di ko rafetlu bu baax nag, di nuyu Soxna Fatou Ndiaye mi nga xam ne mooy Cap Sénégal Natangué bu Thiès, ak Ousseynou Ndaw bi nga xam ne mooy Cap Sénégal Natangué bu Wakaam. Di am kontaante bu baax nag di teewee émission bi nga xam ne ni moom lañ fas yéene def.
Asalaamaaleykum waa Cap Sénégal Natangué, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Soxna na ba maa ngi ziar bu baax, di nuyu waa Cap bi yëpp, di rafetlu bu baax nag ci invitation bi, kontaan ci lool nag. Man la soxna Fatou Kiné Ndiaye, madame Sow bu Cap Sénégal Thiès.
Jërëjëf Ousmane Touré. Ousmane, jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax. Yaa ngi fàggoog nag Adja Fat Ndiaye, Cap Sénégal bu Thiès, ak Ousseynou Ndaw, Cap Sénégal bu Wakaam. Ñuy wax Adja Fat Ndiaye nga agsi joxe sa nuyoo, auditeur ak auditrice yu Cap Sénégal Natangué yépp ñu ngi lay déglu.
Salaam salaam groupe Sénégal Cap Natangué, maa ngi tudd Ousseynou Ndaw, maa ngi dëkk Wakaam. Maa ngi nuyu présentatrice bi, madame Nia, di nuyu groupe bi yëpp, di ko jox président Fall mu nuyul ma ñëpp. Vraiment di kontaan di bokk ci émission bu mel nii, ça me fait très plaisir, merci.
Jërëjëf Adja Fat Kiné, Cap Sénégal bu Thiès, ñu ngi lay dalal ci émission Ëttu Néegu Sëy, di la wax aksil ak jàmm ci biir émission bi. Ñu fas yéene nag dalal ki nga xam ne mooy Ousseynou Ndaw, Cap Sénégal Natangué bu Wakaam, di la wax Ousseynou, dugg si joxe sa nuyoo ci biir émission Ëttu Néegu Sëy. Sunu Kër FM ci biir Cap Sénégal Natangué, ci sunu biir émission Ëttu Néegu Sëy. Tey nag sama invité yu rafet yi nag, wax dëgg Yàlla, commencé ko ci sunu yaay Adja Fat Ndiaye ak Ousseynou Touré ak Ousseynou Ndaw. Kontaan naa ci yéen trop, seen toogaay rafet na. Tey nag ñu ngi waxtaane téléphone portable yi ci biir néegu sëy yi. Ñu gis ne nag téléphone portable yi doon na loo xamante ne nii nangu nañu ba ñu ëpp. Téléphone portable yi jox nañ ko cër, jox ko gëdda, teg ko foo xamante ne nii doy na waar, doy na waar ba egg ci lool. Lan la ñu mën a yàqal, lan la ñuy yokkal téléphone portable yi, lan lañ ci gis ba koo ci gis rek mi ngi ko jël taf ko ci xolam comme doomam? Lool nag damay laaj nag Ousmane Touré, lan nga xam ci téléphone portable yi ci biir néegu sëy yi?
Nuyu tamit ñi ma war a àndal ci waxtaan bi, muy Ousmane Touré ak Adja Fat Ndiaye. Donc maa ngi nuyu ñëpp et puis ñu déglu dugg ci waxtaan bi.
Téléphone portable am na lu mu defar, am na lu mu yàq. Ah, loolu nag la Ousseynou Touré teg sunu loxo. Waaye tamit nee na am na loo xamante ne nii dund na ko wala gis na ko, loolu après dinga ci ñëw. May wax nag, ah, sunu yaay ji nag, soxna Faat Njaay, góor ñi nga xamante ni dañuy jël seen téléphone yi di ko tere seen soxna yi, wala ñuy bañ a jëndal seen soxna yi ay portable, lan la ñuy nëbb? Yow sunu yaay ji, lan nga yaakaare noonu moo nekk ci biir téléphone yi ba tax góor ñi léegi dañu jël seen téléphone yi def ci code, wala ñu jël seen téléphone yi di ko nëbb, wala ñu jël seen soxna yi bañ leen a jëndal ay portable? Ndax am na fi ay jigéen yoo xamante ni ñu ngi dund te yoruñu téléphone. Boo leen laajee ñu ne sunu borom kër yi bëgguñu yor portable. Yaay booy, yow loolu noo ko jàngatee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Nabou Konaté, ñu ngi lay nuyu di la ziare waat beneen yoon. Di nuyu ñi nga xam ne ni ñoom lañ bokkal plateau bi nii yéen ci Cap Sénégal Natangué. Waaw, soxna si yaa ngi waxtaanee loo xam ne ni nag lu sensible la ci biir néegu sëy fi mu nekk nii, muy jamono jii nga xam ne nii ci lañ toll, muy téléphone portable ci diggante jëkkër ak jabar. Waaw, ci diggante jëkkër ak jabar, muy problème mu téléphone portable. Waaw, yàq na lu bari, defar na lu bari. Parce que lu tax ma ne yàq na lu bari, defar na lu bari, am na ñu bari ñoo xam ni tey ñu ngi aaye seen soxna seeni téléphone. Am na ñu bari ñoo xam ne ni tamit, muy wàllu jigéen ñi, ñu baal ma ci kàddu gi, ñu ngi aaye seen jëkkër yi ci seen téléphone. Du saa gën ne ñàkk a wóolu wante la, waaye nag dafa nekk loo xam ne nii lu xew ci jamono jii nga xam ne ci lañ toll nii, ci niveau technologique bii ñu nekk nii yéen. Waaw, duñ ne téléphone bon na wala baax na, parce que téléphone baax na, am na lu mu defar, bon na, am na lu mu yàq. Kon ñu yemagum foofu, nga xam ne ni ñu ngi xuus ci kanam, ñu ñëw am yeneen question yoo xam ne dinañ ko indiwaat. Boo gisee ñu wax lii tamit, am na lu ci bëri loo xam ne ni yéen am na luñ ci gis wala am na luñ ci fekkee loo xam ne ni yéen ci problème mu téléphone ci diggante jëkkër ak jabar.
Asalaamaaleykum waa ëtt bi, soxna na ba maa ngi ziar bu wér, di nuyu ñi ma fekk ci bunt bi ñoom ñëpp, joxal ma nuyoo, joxal ma leen nuyoo bi. Waa émission bi moom li ci sëñ bi wax rek la, ndaxte téléphone moom li muy defar mu ëpp fuuf li muy yàq. Téléphone jamono ji moom maara day taali daal, wante nag li ci ëpp nag ci sëyu xale yi lay andi problème, ndaxte des fois da ngay gis xale boo xamante ne day yor téléphone, am ci yeneen yum ci def, am xale kum daan àndal, ah, def ci ay numérom. Góor ñi lu ci bare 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 ñuy tere seen soxna yi téléphone, dafa am loo xamante ne doyu leen ci, ndaxte tamit jigéen daal affaire daal dafa doy waar daal. Téléphone moom wax dëgg Yàlla moom bu kóolante amee, kóoluwante bu amee, nëbbante téléphone mën naa ñàkk, def ko mën naa ñàkk, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, téléphone moom daal ci gàttal daal li muy defar moom, li muy yàq moom mu ëpp fuuf li muy defar. Doy na waar daal, mi ngi toj dëkk bi, macha Allah, mi ngi toj dëkk bi, waaw.
Salaam salaam, groupe Cap Sénégal Natangué. Madame Niang, Adja Fatou, li mu wax lu am importance la. Fenn rek laa d'accordul ci moom de, mooy ni que man de li ma jàpp mooy téléphone li muy defar moo ëpp li muy yàq, franchement, parce que téléphone buy yàq tamit xëy na tuuti la rek, mais li muy defar ak li mu mun a régler, man dama ne téléphone outil de travail la sax léegi finalement, parce que looy def téléphone loolu, booy fay facture téléphone la, booy jënd mun nga ko jaare sa téléphone. Waaye nag xale yu góor yi tamit suñ jëlee seen téléphone di ci def code, man de pour man loolu du lu rafet envers sa jabar. Man sama téléphone du ma ci def code, sama jabar mun na ubbi sama téléphone comme man tam war naa mun a ubbi téléphone am. Loolu yëpp ci confiance la rek, mais téléphone moom vraiment man gëm naa ni li muy defar moo ëpp li muy yàq vraiment, parce que téléphone outil bu am importance la. Man dama ko jàpp comme paaka rek, mun na yàq mais am na utilité tamit daal. Waaw, man daal foofu laa yemagum.
Ah, maman Fatou Kiné, toj nga kër gi.
Ah, sama yaay ji nag wax na loo xamante ni nag duut na baaraam xale yu góor yi. Waa Ousmane Diaw, est-ce que dégg nga kii li mu wax? Ousmane Ndiaye, est-ce que dégg nga kii li mu wax? Ousseynou Diaw, dégg ngeen Mama Fatou Kiné li mu wax? Ah, Ousseynou Ndaw, ci yow nag laa jëm. Mama Fatou Kiné neen da ngeen di jël seen téléphone yi di ci def ay numéro ak ñi ngeen daan àndal seen yëf, di nëbbu loolu ba bañ loolu ngeen koy dund ak seen jabar yi, moo tax ngeen di tere seen jabar yi ay portable. May bëgg a xam yéen lu ngeen di nëbb, yéen lan moo nekk ci seen portable yi, lan ngeen di dund. Téléphone léegi lan moo tax li muy yàq ëpp li muy defar? Te pourtant de ba ñuy defar téléphone dañoo bëggoon ku namm nit woo ko, ku am looy wër te xamuloo ko, ndax technologie bi léegi dafa développé, nga wër ko ci. Waaye dafa mel ni nag dem nañ ba romb ci loolu lépp nag, yeneen i mbir lañ koy doyee. Ah Ousseynou, ah Ousseynou Ndaw, Mama Fatou Kiné nee na da ngeen di jël seen téléphone di ci nëbb seeni mbir ba tax bëggu leen seen soxna yi di am téléphone. Ma bëgg a xam nag loolu ngeen di nëbb lu mu doon ak téléphone yi yéen lan ngeen koy doyee.
Waaw, asalaamaaleykum. Maat may nuyuwaat soxna Nabou, di la wax ne macha Allah, ki nga xam ne nii mooy soxna Fatou ak Ousseynou wax nañ lu am solo, muy li ñu wax ci problème mu téléphone bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey ci biir néegu ëttu néegu sëy yi, muy nekk lu sensible. Li nga wax dégg nañ ko ak question bi nga xam ne nii moom nga posé wu, mooy ñun xale yu góor yi wala ñun góor ñi nga xam ne nii tey ñooy tere seeni jabar pour jëndal leen téléphone bi nga xam ne ni yéen, wala tey suñu téléphone di ci def code. Yaakaar naa am na ñu bëri ñu ngi koy def, waaye am na ñu bëri tamit defuñu ko. Parce que su ma nee am na ñu bëri defuñu ko kañ, sama classe gi nga xam ne nii man mii di wax ak yow di Ousmane Touré, mën naa wax ne sama téléphone su ma yeboo ne sama famille ñoom xam nañ code bi nga xam ne nii yéen mooy ubbi téléphone bi. Dem na ba ci sama doom bi nga xam ne nii yéen 4 ans la am, bu téye sama téléphone tey da koy ubbi. Damay ñëw ne leen nii téléphone bi nii lañ koy ubbee, muy L bi, muy sama soxna ak samay doom ñëpp dañ ciy dugg di kii. Mais yaa ngi waxtaanee loo xam ne nii yéen man gis naa ci yu bëri yoo xam ne nii yéen tey jii nii rek am na ci problème mu diggante néegi sëy, muy problème mu téléphone portable bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Maa ngi ci nekkoon ci biir doon ci wax di ci lijjanti, te téléphone bii ñuy waxtaanee tey moo ko indi. Waaw, pour bañ vocal bi gudd, may jéggalu bu baax nag di wax ne li nga wax noonu am na, parce que man am na gis naa ko, gisati naa ko, du benn yoon du ñaari yoon nag, mu nekk ci diggante jëkkër ak jabar, téléphone tax ñu am problème ba mujj dañoo lijjanti problème boobu noonu ba jàmm mun a dellusiwaat ci biir kër gi ak ci biir néeg bi. Kon ni ko soxna Fatou waxee rek, téléphone yàq na lu bari waaye defar na lu bari tamit. Waaw, parce que jamono jii ñu toll moom ni néegu sëy yi nga xam ne ñi foofu la ñu féetoo, muy xale yi féetoo côté boobu, doy na waar doy waar goo xam ne ni yéen li ci ëpp nag téléphone moo ci indi problème, li ci ëpp téléphone moo ci indi problème. Kon soxna Nabou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di xaaraat yeneen question yoo xam ne ni yéen ñu ngi koy xaar.
Ndax lii sama yaay Mama Fatou Kiné wax tax na Ousseynou ngi tontu, waaye Ousmane siif na kàddu. Ah, te sunu yaay Fatou Kiné nag moom tamit day sànni kàddoom, ndax moom tamit wax dëgg Yàlla nee na ndawal li kenn du ko ci ëppale. Ah, lii de wax dëgg Yàlla sunu kër FM rek la am, te sunu biir émission ëtt néegu sëy rek lay xewee. Macha Allah, macha Allah. May wax nag Ousseynou nee na moom téléphone daf ko jàppee comme paaka, mën naa yàq waaye lañ koy soxla pour mu defar moo ëpp. Muy dëgg gu leer nañ, ndax téléphone nag bañ demee ba nga xamante ni nit mu ngi ko daan soxla, ko daan doy outil de travail, nécessité la daan doon ci doomu aadama gi, woote, wuyu, faj ay soxlaam, comme ni ñuy wax léegi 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 loo bëgg a fay léegi nga fay ko ci sa portable. Loolu am na, waaye dem na tamit ba nga xamante ne nii mi ngi yàq. Nit mi ngi teg téléphone am, sa soxna xool, nit teg téléphone am, sa borom kër xool. May wax ne wax dëgg Yàlla nit ki est-ce que bu fekkoon ne tamit jël na téléphone am def ca lam ca war a def, Est-ce que war naa nëbbu? Lan moo tax ñuy côté portable yi? Man loolu jaaxal na ma. Lan moo tax téléphone yi di am code? Man loolu jaaxal na ma lool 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 lool. Nag Ousmane Touré laa koy laaj, lan mooy tax téléphone yi ñu ciy def ay code? Téléphone doo ko jël, soo soxlaa nga jël wuyu, soo soxlaa nga woote, waaye il faut nga ubbi code. Kon am na luy nëbbu. Lan moo waral code yi ci biir téléphone?
Asalaamaaleykum, man soxna Fatou Kiné, madame Sow, maa dellusiwaat ci ëtt bi. Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, jigéen ñi mën nañoo def code, góor ñi mën nañoo def code. Ça dépend ci li ñuy nëbb rek ak li ne ci biir téléphone yi. Wante man mii di wax ak yow de, téléphone bi ma yor bu ne, sëñ Ousmane moo ma ko jox. Sama téléphone fu mu sonee damay wuyu ci kanamam, ci léppam, mu toog mu bañ a toog yëpp damay wuyu, ndax xam naa ne amul leen loo xamante ne dama ko ciy nëbb. An nag ñi nga xamante ne compte naa nag, ñi nga xamante ne tamit ak mën na am tamit ñi nga xamante ne dañuy jël, duñu jël, nangoo jël téléphone di ko jëndal seeni jabar. Ñàkk wóolante rek la, ndax sëy moom bu ci kóolante amee dëgg, loolu mën naa ñàkk. Ndaxte yow nga jënd téléphone jox ko sa jabar, loolu dafa war a nekk, ndax mën nga tukki soxla ko, wala nga génn soxla ko, wala nga am imprévu soxla ko. Tey bu yorulee téléphone noo koy woowee? Kon xam nga kon tamit kóolute gi ci ñoom ñaar ñëpp la, muy ci ku jigéen ki muy ci ku góor ki. Am na ñoo xamante ne moom dañuy saa yu nekk dañuy jënd seen jabar téléphone di ko ko jox, du am benn problème, ndax wóolante kóolute moo ko lal. Wante nag bu ci ñàkk wóolante nekkee rek, loolu mooy duma jënd sama jabar téléphone, wala sa jabar bu wuy téléphone nga du ko bàyyi xel, wala bu téléphone am sonné nga ñëw taxaw pour mu décrocher. Loolu yëpp ñàkk kóolante rek la, ñàkk kóolante rek la. Ni góor ñi di defee seen code yi, seen téléphone yi code, am na si jigéen ñoo xamante ne noonu la ñuy defee seen téléphone yi code, di am luñ ciy nëbb, te loo rafetul ci sëy, loo rafetul. Normalement sa téléphone bu sonné sax, sa borom kër toog war na kaa mën a décrocher ne la xaaral ma jox la diw, loolu du dara. Saalika sa téléphone jëkkër bu sonné, yow jabar ji mën nga kaa wéy ne ko xaaral ma jox la diw, loolu du dara. Kóol yëf yi kóolante rek la, kóolante rek la.
Waaw, di ñëwaat rek soxna Nabou, di la wax ne code yi moom, téléphone yi, surtout ma nouvelle génération bii nga xam ne nii ñoo nekk ci biir néegu sëy yi, moo ci ëpp nag, moo ci ëpp. Nouvelle génération bii nga xam ne ñoo nekk ci biir néegu sëy yi, ñu baal ma nag, waaye nag ñoom ñoo ëpp ci li nga xam ne nii tey jii ñooy gën a côté seeni téléphones yi. Waaw, loolu moom gis naa ko, gisati ko. Te man lu tax ma lay wax li yéen dama ko ñeme, parce que lu tax ma ne dama ko ñeme, dama ci fekkee boo xam ne ni yéen problème la boo xam ne ni damaa mujj yolleeku dem ñibbi ba nga xam ne ni yéen affaire ba xaw na tëdd, ma ñëw dellusiwaat ci kër ga waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga. Loolu moo tax kon ma ñeme ci wax. Waaw, soxna Nabou, nu ngi rafetlu bu baax kàddu yi, di rafetlu bu baax tamit kàddu soxna Fatou yi ak sëñ Ousseynou, am na solo. Waaw, soxna Nabou, li nga wax moom, lu tax téléphone yi di am code, waaw, bari na ñëpp ñoo xam ne nii am na ñu ci bari nag lu tax ñuy def seen téléphone yi code. Xaj na dañoo gis ne téléphone bi war na mun a am code boo xam ne nii yéen moom kenn rek moo koy xam, wala war na mun a am code boo xam ne nii yéen moom ak njabootam ñoo koy xam. Loolu tamit da ciy am, parce que su may wax loolu tamit dama koy xool référence ci sama bopp tamit, parce que man sama téléphone, sama code bu dee génn na ci biti, mun na am keneen du ko xam, waaye sama biir njaboot ñoom xam nañ sama code téléphone. Waaw, kantaan ak soxna Fatou li mu wax ci diggante jëkkër ak jabar ci jëndante téléphone, man dama ne li mu wax mooy li nga xam ne ni yéen mooy li jaadu, parce que jëkkër moo war a jëndal téléphone soxnaam ci bu ko amee ak su ko amulu tamit da ko war a uti. Soxna Nabou, yaa ngi waxtaanee loo xam ne ni yéen bëri na problème ci biir kër yi, bëri na problème ci biir kër yi, comme ni ma la ko waxee rek, bëri na problème trop ci biir kër yi. Waaw, bëri na trop problème ci biir kër yi, waaw.
Ah, sëñ Ousmane, kon téléphone yaa ngi yëngal kër yi, kon portable yi ñu ngi toj kër yi, kon téléphone yi ñu ngi jaxase sëy yi. Ndax problème ba nga gis ba tax mënoo ci dara ba nga dem ba ndox mu sedd wàcc nga doog a dellu si.
Loolu doy na waar. Waa sama yaay booy Fatou Kiné, tey ma la doon wax mama Fatou Kiné, boo nekkoon ak sa doom bu góor ci biir kër gi, mu yor soxnaam, nga xëy gis ko moom mii sa soxnay boroom kër muy sa goro, gis ci téléphone boroom këram lu jéggi dayo, lu ñaaw loo xamante ne nii yaakaaroo woon sax ne sa doom mi ngi koy dox wala mi ngi koy dund, ba tax mu indi xuloo ci seen diggante, ba tax mu jël ay bagaasam ne day génn kër gi. Yow mama Fatou Kiné, loolu bu defoon nga fekke ko muy sa doom dund ko ak sa goro ci biir kër gi, lan moo ci doon sa xalaat, lu ci doon sa wax? Bu boobaa nan ngay réagir ci diggante ñoom ñaari way dencante yooyu noonu? Waa ñuy fàttali ne yéen a ngi ci seen biir émission Néegu Sëy ci biir sunu kër FM ci Cap Sénégal Natangué, di convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué. Sunu auditeurs yeeg auditrices yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ngeen di déglu, di leen di wax nag émission bi jeexagul, ñu ngi ciy xuus ak yéen ba ci kanam tuuti. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum soxna Nabou. Waa kàddu yi rafet na, macha allah, di ziyaaraat ñëpp rek. Waa loolu moom rafetul moom, wante nag tamit doom soxna si am na noo koy yaree muy gis waajuram bu góor ak bu jigéen ni ñuy dund. Am na yoo xamante ne yëfu caaxaan yooyu war na cee bañ a mën a dugg. Ba tax na loolu moom bu amoon danaa woo sama doom bu góor bi nga xamante ne moom laa jur. Bu àndee coow duma bàyyi xale bi mu dem de, danaa ko téye ba mu toog ma wax ak sama doom bu jigéen, sama doom bu góor. An nag li ma la delluwaat di wax rek la, doom bo am na nu muy nu ko ay waajuram di yaree, du amul lenn loo xamante ne mu gis yéen li ngeen di dund, papa jeeg yaay ji, am na yoo xamante ne du ci dugg. Waaw, di gën a dëggal nag li sëñ Ousseynou wax, li mu wax dëgg la, ndaxte sëyu xale yi li ma wax ci commencement ba rek, sëyu xale yi ñuy ëpp problème portable, ndax mag ñi yaakaar naa ne weesu nañ yooyu nga xamante ne dañoo sëy ba nekk ay magum jëm, sëy ba màgget, am seeni goro, am seeni sët, gis seeni sët, affaire portable du leen jotale. Wante sëyu xale jeunesse bi moo ci ëpp, muy ku góor ki muy ku jigéen ki. Waaw, téléphone yi moom maara day taali li muy def ci dëkk bi, maara day taali. Dañ ciy dugal yoo xamante ne am na yuñ ci dugal yoo xamante ne muy ku góor muy ku jigéen, yoo affaire yoo xamante ne il faut ñu def ci code. Léeg-léeg it tamit ñi def ci code, magum jëmm jël téléphone am def ci code, ndax day bañ xale yi ndaw yi tijji ko. Loolu tamit mën na nekk, ndaxte am na yoo ci def yoo xamante ne wala am na yu say vie privée yu ci nekk yoo xamante ne mën nga ko bañ a nëbb sa jëkkër, mën nga ko bañ a nëbb sa jabar, wante ba yoree ay doom yu ndaw, am na yoo xamante ne bu la neexee, am na yoo xamante ne dañ ci def code ndax bañ xale yi tijji ko. Du tere nag sa jëkkër mën na xam code bi, yow mën nga xam code bi, loolu du ci dara. Wante loolu yëpp daal ñàkk nëbb téléphone moom la nit warta war a mën a nëbb lenn loo xamante ne da ngay bañ nit bett la nga ciy wuyu, wala nit bett la nga ciy woote di wax, wala nit vocal ci loo xamante ne nit rus nga nit liir ko, wala rus nga nit déglu ko, rafetul. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu may wax. Wante nag li sëñ bi wax moom dëgg wér cëng la, mi ngi toj dëkk bi daal ci gàttal, toj na fi moom, mi ngi fi toj jeunesse bi moom, xale yu ndaw yi moom sëy bu ci yëngu rek di ci ëpp boo ko xoolee xool problème portable la. Sa jëkkër day wuyu teg ko, nga jël téléphone am di xool ay message am ak ay vocal am ak boo xoolee nag da ngay gis lu la neex, gis li la naqari. Saalika góor gi tamit day jabaram day teg téléphone am mu jël ko di xool ay vocal am ak di xool ay profil nit ak di woo ñooñu, xam nga di andi problème ci seen biir couple. Loolu yëpp ci xale yi tamit da ciy xew. Wante nag nañ defaraat xale yi daal, nañ leen ñaaxaat bu baax ci téléphone. Téléphone daal liñ ci wax rek la, li muy yàq moo ëpp fuuf li muy defar. Waaw, day yàq moom, mi ngi yàq moom, mi ngi toj dëkk bi.
Kon daal su ma déggee ci waxu maman Fatou Kiné, ku yërdu rek da ngay gis. Loolu bu doon am na ci sa diggante sa doom ak sa goro, di nga woo sa doom nga waxtaan ak moom. Jërëjëf yaay ju baax, noonu lay doxalee ci biir këram. May ñëw nag di wax naan sëñ Ousseynou Ndaw, yow ci sa gis-gis téléphone nan la ko nit war a téyee, nan la nit war a mun a jàppee portable, lan la war nit war a def ci biir portable am, lan mooy téléphone ba tax téléphone war a mun a yàq sëy? Ndaxte nag nee nañ téléphone yàq na sëy. Nit ki lan lay def téléphone, nan lay jàppee téléphone, Ak lan la foog ne mooy portable ba tax téléphone am di yàq sëyam, au lieu que mu defar ko, waaye da koy yàq. Heure bu sëy yi yëngoo ñoo ko yëngal ñoom góor ñi. Dégg naa lu ma bëgg a dégg. Ah, Ousseynou nee na heure bu sëy yi yëngoo góor ñi ñoo ko yëngal. Man nag je suis pour les femmes. Dégg naa li ma bëgg a dégg. Loolu nag moom damay teg foofu sama loxo, dellu si nag ci sëñ Ousmane Touré. Sëñ Ousmane Touré, dégg nga li sa naataangoo wax. Nee na yéen góor ñi, nee na yéen a yàq sëy ci téléphone yi. Yéen ay jël ay numéro xale yi jigéen di dugal ci biir, yéen ay jël ay numéro privé di dugal ci biir. May wax na xale yi nag, nouvelle génération bi, sëñ Ousmane, macha Allah, laf cat, dañoo mel nañu wala mel, waaye ànd ak seytaane. Bàyyi wuñ ko sëy ci biir këram, bàyyi wuñu nit ak portable la mu am jàmm. Léegi nag ma lay wax nag yow sëñ Ousmane, sëñ Ousmane borom Cap Sénégal bu Parcelle, léegi yow nouvelle génération bi noo leen gisee ak portable yi? Nouvelle génération bi noo leen gisee ak xale yu góor yi? Nouvelle génération yi noo leen gisee ak xale yu jigéen yi, ba tax góor ñi di yor ay numéro privé di ko nëbb, jigéen ñi di wër seen téléphone jëkkër yi pour am luñ ci xam? Man daal loolu tëj na sama bopp nag. Waaye nag sëñ Ousseynou nee na lu yëngu nag ci biir kër yi góor ñee ko yëngal. Kon nag loolu nag laa bëgg nga wax ma, sëñ Ousmane, loolu yow lu ci sa gis-gis ak lu ci sa xalaat.
Madame Nia, maa ngi nuyu Ousmane Touré mi jàll sama kanam tout de suite ak Adja Fatou. Vraiment seen intervention c'est excellent, vraiment c'est très pertinent même. Quant à yow nag madame Nia, li ñu ma laaj moom sawar naa ci wax trop franchement, parce que téléphone dañ ko jàppee benn outil pour liggéey, pour faj soxla, pour def lépp. Mais soo ci dugalee naka sudul noonu nag mën naa yàq. D'habitude ju góor ñi la ëpp ci li muy am. Góor ñi ñooy am ay numéro privé dugal ko ci seen téléphone, xamante nit dugal ko sa téléphone, wala nga dugg sa biir kër def sa téléphone vibreur, tu vois. Loolu yëpp day yàq diggante. Dugg sa kër codé sa téléphone, kenn du ci am accès. Loolu yëpp ci góor ñi la ëpp ko ci jigéen ñi franchement. Te loolu day yàq sëy, loolu day yàq diggante, parce que confiance dootu fa am. Nëbbonte fu mu am rek confiance mënatu fa am. Te loolu man ci li ma seetlu ci ñun góor ñi la ëppee. Ñun ñooy am ay numéro privé du ko xamanteeg nit ci biti, enregistré numéro am, bañ sa jabar xam ko, wala boo jug see sa kër nga fay sa téléphone, wala nga def ko mode silencieux, mode avion. Loolu yëpp ci góor ñi la ëppee vraiment. Loolu nag moom war na mun a ñàkk ci diggante jabar ak jëkkër. Confiance mooy waral la lépp daal, te confiance bu amee moom téléphone dootu ko mun a yàq.
Parce que mun naa wax ne ci sama côté la féetoo, muy sama benn frère eaux et forêt la. Numéro beneen gelam kii la ci def eaux et forêt bi. Loolu kon li muy wax ni yéen dañ koy dëggal. Lépp loo xam ne ni tey mu ngi yëngatu ci biir néegu sëy yi, li ci ëpp góor ñi ñoo koy yëngal, ak surtout nouvelle génération bii nga xam ne ni yéen ñoo ci nekk. Li ci ëpp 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 problème bu amee ci ku góor ka lay jóge, te ci ku góor ka lay jóge. Te li ko yokk nag mooy tey jii nii yéen ku ci am soxna wala ku ci am jabar, lépp loo bëgg mooy da ngay beru dem uti sa appartement nekk fa yéen ñaar kese, boolewu leen baay ci sëy bi, boolewu leen yaay ci sëy bi, yéen neen yéen a ca nekk di def naka sudul noonu. Léegoo léeg problème ñëw, di ngeen xam fu ngeen koy lijjantee, dañuy delluwaat sa waajur yi rek. Kon nag sëñ Ousseynou lu mu wax ni yéen dama koy nangu ak moom di ko dëggal daal. Soxna Nabou di wax ne daal téléphone yi ak biir kër yi li ci ëpp góor ñi ñoo koy yëngal, parce que man li ma ci gis mu yëngatu yëpp ci côté góor ñi ci la jógee. Kon nag maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw soxna Nabou, soxna Nabou, ñu dellusiwaat rek di la jaajëfal bu baax nag, di jëlaat kàddu di wax ne li sëñ Ousseynou wax moom nga am ci kontante bu baax, parce que ci beneen côté bi la féetoo, muy ci wàllu góor ñi. Waaw, damay ànd ak moom ci loolu, damay ànd ak moom ci loolu di ko wax ne lu am la, te lu mu wax tamit dëgg ju wér péng la wax. Loolu moom dama ciy ànd ak moom bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que comme ni ma la ko waxee rek, comme bi ma fekkee woon noonu muy problème boobu noonu te téléphone yëngaloon ko, lu demee noonu moo ko waraloon. Parce que waa ji muy ku góor ki dafa jël numéro beneen Jigéen niñ koy waxee beneen gelam xoomoon def ci numéro société bi muy liggéeyee, numéro boobu la ci def ba ndaw si découvrir affaire boobu noonu. Kon xam nga li muy wax noonu, dama ciy ànd ak moom, nangul ko ko. Kon léegi li nga xam ne nii mooy yëngatu ci biir néegu sëy yëpp, li ci ëpp góor ñi ñoo koy yëngal. Ñu baal ma ci kàddu gi nag, baal ma ci wax ji, waaye li ci ëpp góor ñi ñoo koy yëngal. Parce que li ma la wax ca gannaaw muy ba may lu tax ma ñemee wax ci lii sànq bi may woo ne ma da nga nekk invité ci li ñuy waxtaanee nii tey muy ëttu néegi sëy yi, ci lu demee noonu ci laa nekkoon, parce que mun naa wax ne.
Nopp dalooti na, déggati nañ de. Kon téléphone yi dañ ciy def turu jigéen, turu coro, ñu def ci turu eaux et forêt ba, ñiy tudde sama maçon bi, ñiy tuddee courtier bi, ñiy tuddee sama le vendeur du poisson. Ay man mi jommeeti naa de. Ñii nag dañuy tuddee sax le bijoutier pour seen soxna yi buñ gisee le bijoutier foog ne ah, sama borom kër bi de wax dëgg Yàlla xanaa mi ngi xalaat pour jëndal ma bijou. Waaye boo ko lëj matee, boo ko lijjantee ba ca biir, sa xol du sedd, doo am lu la gënal, doo am lu la neex. Ci ginnaaw rido ba boo ko filee jigéen nga fay fekk. Lool nag jaaxal ñu lool, doy waar lool. Moonte di jigéen jigéen rek la, jigéen jigéen rek la. Naam sax bu fekkee ne xol ya ak jikko ya ñooy wuute, waaye jigéen jigéen rek la. Jamono ji nag rawatina xale 2020 yi la ma waxoon rek, macha Allah, dañoo mel ni dañoo dem ba indo rek jël doomu indo yi sànni sotti biir Sénégal. May ñëw nag ci sama maman Fatou nag, di ko wax maman Fatou, comme jigéen ñi yëkkati nañ góor ñi teg ci suuf, daaneel nañ leen jël bu set wecc, ndax nee nañ néegu sëy bu yëngoo rek ci téléphone yi ñoom ñoo ko yëngal. May wax nag foofu loo fay conseiller nag xale yu góor yi, lan nga leen di digal, lan nga leen di wax ñu delloo si waat seen xel, lan nga leen di wax ñu koy def ba ëllëg seen sëy yi dara du ko yëngal. Man daal loolu maman Fatou bëggoon naa nag nga dénkal ma ci xale yu góor yi, ku ci mel ne sëñ Ousmane, ku ci mel ne sëñ Ousseynou, ak képp koo xamante ni auditeur la mu nekk ci biir kër gi di déglu sunu kër FM. Maman Fatou, conseillel ma leen.
Salaamaaleykum, ci waat dellusiwaat ci ëtt bi. Waaw soxna na bu waaw, li ñu wax looloo am dëgg neexul. Li ñu wax dama ko mënta wax rek nag, njëkk koo wax man mii jigéen, waan ñoom buñ ko nangoo rek ba tey baax na. Waan nag li ma leen xelal rek ci lu gudd lool mooy téléphone yi moom ak góor ñi liñ ci wax rek la. Góor ñi moom comme nangu nañ rek baax na, comme nangu na rek baax na. Wante nag ma di leen ñaax rek ñu xool rek ci seen waajur yi. Waaw, ndaxte doom moom boo ko juree mu am tuuti lu mu roy ci ay waajuram rek war naa mën a jubal. Ndaxte tamit boo demee ba bëgg soxna dox ko wax ko ñu wutal la ko, vraiment boo amoon say xarit feneen wala nga amoon ñoo doon nekkal ñoo nekkaloon avant ngay am jabar wala laataa ngay am jëkkër, boo xasee ba dugg ci néegu sëy nag da nga war a jubal. Bu dee ku góor ki na téye jabaram, bu dee ku jigéen ki na téye jëkkëram, ngeen wóolante te Yàlla tax. Buñ defee ñi mag ñi daal moom sëy du am problème. Waan li ñoom li ñu wax rek la, ñoom Ousseynou, sëñ Ousseynou li ñu wax rek la. Génération bii nii problème yëpp ci yooyu la, ndax doo dégg benn magum jëm muskàllaf buy xuloo ci ay téléphone, ki la woowa ki nga wuyoog, déedéet du am. Jàppante bi ëpp say doom lay doon, say goro ak say doom ak say doom yoo jur, problème yëpp foofu lay doon. Wala sa rakk bu góor jabaram, wala sa mag bu góor ak jabaram, xam nga problème yëpp ci loolu lay am toujours. Ma di leen ñaax nag ñu moytu lool bu baax a baax a baax, ndax téléphone daal mën nga cee da wax sa soxla, li ñuy wax rek mën nga cee lijjanti sa soxla boo am, ndax fi mu ne nii soxla boo am téléphone mooy taxaw. Dangay am sa programme wala nga am loo war a wax nit wala nga war a dem mënoo dem, téléphone moo la koy lijjanti. Kon xam nga kon nit ñi mënuñoo bàyyi téléphone, dafa bokk ci ñun. Ba tax na nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, muy ci wàllu jigéen ñi, muy ci wàllu góor ñi. Waaw, na kóolante gi am daal. Sëy daal moom bu ci kóolante amee rek nëbbante mën na cee am falaa but nëbbante du ci am. Nañu wóolu jigéen ñi, nañu wóolu Soxna yi, soxna yi wóolu borom kër yi, jàmm na ñooy. Ah, ñun mag ñi da noonu la ñuy doxalee. Xaw ma nag xale yi nag ñoom, ah, kenn jutu sa bopp moom. Nañu sant rek te Yàlla bàyyi ñu fi rek ñuy lijjanteeka jubbanti rek, ndax mooy loolu daal, mooy loolu. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Madame Nia, encore maa ngi remercier Adja Fatou aussi ci intervention bi mu wax, wax ju rafet la. Mais madame Nia, au fait, man de li may conseiller jigéen ñi, sunu yaay yi, nos sœurs là, sunu jabar yi, mooy olof mu ne nit bi looy seetlu rek danga koy gis. Fuye sa téléphone jëkkër moom, man de duma ko conseiller benn jigéen quoi. Franchement, loolu rek déjà benn pàcc la, parce que nit bi soo fuyewul sa téléphone jëkkër, am na yoo xam ne tamit mën nga ko ci bañ a gis. Kanta góor ñi tamit, man de je me dis que soo amee coro, comme niñ ko mun a waxee, téléphone numéro am, il faut mu nekk sa téléphone, il faut des fois mu woo la wala nga woo ko. Donc loolu yëpp daal, man dama ne jigéen bi moom na xam boppam rek. Jigéen buy sëy dafa war a am fu muy jigéen mën nga décrocher sa téléphone jëkkër wuyu et tout, mais kantaa di dugg ci message am yi di xool ak yëpp, loolu mën naa ñàkk, parce que tamit nit nit la rek, te comme niñ ko waxee, nul n'est parfait, ñëpp mën nañoo juum. Donc jigéen ñi daal dama leen di ñaan rek ñuy bañ a di fuye sa téléphone jëkkër.
Jërëjëf Mama Fatou Kiné, sa conseil yi nga jox doomu aadama yi ci téléphone yi léegi am na solo, ci sëy yi léegi am na solo. May ñëw nag ci sëñ Ousseynou Ndaw, sëñ Ousseynou Ndaw Cap Sénégal naataange bu Thiès. Ma lay wax sëñ Ousseynou, lii di Instagram, lii di Viber, lii di Facebook, lii di WhatsApp, lépp tënku ci biir téléphone portable ak yeneen application, yeneen ak yeneen yoo xamante ni yépp a ngi ci biir téléphone. Nga war koo mën a utiliser ci loo xamante ne ni day ubbi sa xel ci leneen, nga mun koo utiliser ci loo xamante ne day yokk sa xam-xam, nga mun koo utiliser pour gën a améliorer sa liggéey, nga mun koo utiliser pour mën a fay say bor. Loolu lépp nga mun ko utiliser ci téléphone. Waaye nga jël téléphone boobu def ko application bi nga xamante ni mooy doon sa application secret. Lépp looy nëbb ci nga koy nëbb, lépp looy yàq ci nga koy yàq, lépp looy wax wax ju ñaaw ci nga koy wax, lépp loo xamante ni danga koy bëgg a yàqal doomu aadama, déformer doomu aadama, jël baneen bopp monteel ko cëru jàmbur, wala nga jël cëru jàmbur monteel ko baneen bopp, lépp di xewee ci biir portable yi. Nga am sa soxna jël numéro sa baneen coro def ja, sa soxna ubbi sa téléphone gis ci naka sudul noonu. Loolu ñaaw na, rafetul ci dégg, rafetul ci gis. Danga koy dund, dundoo ko, kaneen a nga koy dund. Ma bëgg nag yow mi nga xamante ni yow yaa sëñ Ousseynou Ndaw, nga wax ma ci lu ci sa xalaat te nga joxal ma ci conseil ñi nga xamante ne nii ñu ngi koy def. Loolu rek laa bëgg, ndax ñi koy def mën cee tegg seen tànk, xam faneen fan la ñuy teg seen tànk. Ma bëgg nanga ko conseillal ma ci, ndax ni ma dégloo sa wax, sa conseil dina ma ci doy, sa conseil lañ ciy soxla ñun waa Sunu Kër FM. Ma la ciy déglu. Jërëjëf sëñ Ousmane, macha allah, sa conseil rafetlu nañ ko, tegu na ci yoon. Waaw, conseil nit ku baax nii lay mel, muy ci jigéen ñi, muy ci góor ñi, ku la ciy déglu rek teg sa tànk ci kanam. Wax dëgg Yàlla sa sëy am ndam, macha allah. May wëlbatiku ci sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane, ma bëgg rek yow tamit, comme yaa gis yaa fekkee, kooku nag moom soxla naa sa conseil tey ci xale yu góor yi nga xamante ne nii dañuy jël seen numéro coro yi di ci bind sama maçon bi, jël seen numéro coro yi di ci bind courtier bi, jël seen numéro maçon yi di ci bind sama mécanicien bi, jël seen numéro coro yi di ci bind tur yu kenn xamul, ba muy indi nag ay problème ci seen biir néegu sëy. Yow ñooñu laa bëgg nga joxal ma conseil, conseillal ma ñooñu, ndax nag auditeur auditrice Sunu Kër FM yépp a ngi leen di déglu. Conseillal ma ñooñu waay.
Su ma ne am na solo, dafa am fu ma koy teg, parce que am na benn émission boo xam ne nii Saalum la ma fekk keroog, Déglu naa ko, mais li ci ëpp sama soxna ci boppam moom moo doon déglu émission bi, parce que dafa jóg may déglu téléphone, mënu ma abal ma sa téléphone, ma abal ko téléphone bi muy déglu. Booba yaakaar naa soxna Fallou Badiane moom moo defoon émission boobu, te rek déglu na ci lu bare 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 bare. Kon nag ñu ngi conseillé ñi nga xam ne ni tey ñu ngi ci nouvelle génération bii, di leen wax ne téléphone yii nañ ko moytu bu baax, te confiance dafa war a am ci diggante jëkkër ak jabar. Tey jii sa téléphone ak nu mu mëntu mel ak lu ci mëntu nekk lu nekk, confiance la ci diggante koo xam ne ni yéen mu ngi nekk diggante soxna si ak sëñ bi. Jërëjëf soxna Nabou. Waaw soxna Nabou, ñu dellusiwaat rek di la ziare waat, di ziare ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, muy sëñ Ousseynou Ndaw ak soxna Fatou. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu bu baax ñoom tamit seeni conseils yi nga xam ne ni yéen ñu ngi koy conseillé, ak wax ji nga xam ne nii soxna Fatou mu ngi koy wax ci li nga xam ne ni yéen moo nekk ci biir ëttu néegu sëy yi. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax. Waaw, pour ma conseiller ñi nga xam ne ni tey jii ñu ngi yor seen téléphone yi di ci bind seeni numéro société wala ñu ci bind seeni numéro comme ni nga koy waxee noonu, li ma leen di conseiller loolu, parce que gis nga soxna Nabou, sëy du ñaari fan, du ñetti fan, du ñeenti fan. Moo tax loo ci gis lu nekk rek, bu ci wàll see rek, lu ci bokk rek day feeñ ca sëy ba. Li ci mel ni tey téléphone yi nii ñuy waxtaanee doy na waar, doy waar goo xam ne nii ku ko moytuwul rek dina la yàqal lu bari, dina la dugal foo xam ne nii waru la fay dugal, wala dinañ la dëkkal foo xam ne nii yéen waruñ la fay dëkkal. Kon nag maa ngi conseillé ñi nga xam ne nii yéen tey jii ñu ngi nekk ci nouvelle génération bi surtout, parce que li ci bari ci loolu lañ koy gis, ci foofu lañ koy déggee. Ñu jéem a xool ci mag ñi nga xam ne ni tey ñoo fi nekkoon démb, nekk fi tey. Am na ñu fi nekk tey ba tey di baax, yaru, di conseiller, di jubanti, te ñu ngi fi ba tey. Loolu dafa am solo ba nga xam ne ni yéen ku ci jaar rek wala ku ci am koo xam ne ni yéen yaa ngi koy sàcc di ko déglu ay conseil am, doo jum mukk, doo jum mukk. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di rafetlu bu baax encore beneen yoon émission bi am na solo trop, parce que man su ma ne am na solo. Waaw soxna Nabou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di wax ne macha Allah émission bi am na solo trop, di rafetlu bu baax ak di am kontante bu baax bi nga xamee ni yéen boole nañ ñu tey ci émission bi nga xam ne ni yéen tey moom lañ doon def, muy ëttu néegu sëy yi. Ñu doonoon ci invité, doon partager ak ki nga xam ne nii mooy soxna Fatou Ndiaye ak Ousseynou Ndaw. Di ko rafetlu bu baax nag, di jaajëfal bu baax muy président Abdoulaye Fall mi nga xam ne ni tey moo jiite kër gii ñu nekk di Cap Sénégal Natangué. Loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax, di ko nuyu nag, mu di ko jaare lu bare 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 bare, di am kontante bu baax ci moom nag, parce que su ma yeboo ne chaque jour que jëfee dinaa jot message am wala dinaa gis mu statut loo xam ne ni yéen day jëmale kër gi ci kanam. Di ci am kontante bu baax tamit, di gërëm ki nga xam ne ni tamit tey moo tax ma intégré groupe bi ni yéen, muy suñu bàjjen, di suñu yaay, di suñu lépp, muy soxna Fatou Lo, ajaratu Fatou Lo bàjjen, nga xam ne tey mooy sama série, sama doom bi nga xam ne mooy mbay. Maa ngi koy jaajëfal bu baax, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne kontaan naa trop. Ma am koo xam ne nii dama ko sopp bu baax ci biir groupe bi, Yàlla deful nag ñu xamante, mais dama ko sopp bëgg ko, muy ñaari nit, muy ki nga xam ne nii tey mooy ki Serif Alwalid ak ki nga xam ne nii mooy Lamine Thior, su ma juumul ñooñu munuma.
Ëttu néegu sëy ci sunu rajo sunu kër FM ak waa Cap Sénégal naataange. Émission bi nag mi ngi waaj a jeex, damay dellu di gërëm sama invité bi di sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane Touré, gërëm naa la, sant naa la ci oyof bi ak nangu bi ak kàddu yu am solo yi nga fi yëkkati ak conseil yu baax yi nga fi joxe. Ñu lay gërëm nag bu baax a baax a baax. Waa Cap Sénégal naataange di la gërëm. Ma lay delloo kàddu gi nag nga nuyoo Nuyu say mbokk, nuyu say xarit, am say am di jàmm, nuyu ñi nga bëgg nuyoo. Bu ko defee nag nuyu say ay mbokku ñi nga bokkal plateau bi. Bu ko defee nag ñu waajal tëj, ndax émission bi dañ ne li xaj ci nag bi yépp xajul ci cin li, ñu tënk ko fi rek ba baneen. Waaw, jërëjëf Adja Fatou Ndiaye, Cap Sénégal bu Thiès, ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay, di la gërëm ci sa oyof. Kontaan nañ ci yow, kàddu yi fi jóg jële nañ ci dara, conseil yi jàngat nañ ci. Ñu lay ñaan nag nga nuyoo, nuyu say am di jàmm, nuyu waa Cap Sénégal naataange ci sunu biir émission Ëttu Néegu Sëy. Ñu tëj ba beneen yoon. Ñu yëkkatee ci kàddu ngërëm ak jaajëfal, di ko teg nag ci sëñ Ousseynou. Sëñ Ousseynou Ndaw, kontaan nañ ci yow, ci teewaay bi, ci oyof bi, ci nangu bi, wax dëgg Yàlla ci répondre na question yi nag comme ni mu waree. Ñu ngi lay jaajëfal, di la wax sëñ Ousseynou Ndaw, waaw, muy Cap Sénégal nag naataange bu waa Wakaam. Ñu ngi leen di gërëm, di la gërëm ci sa tur, di la gërëm ci tur waa Wakaam yépp. Di wax nag kàddu gaa ngi noonu, nga nuyoo, joxe sa mot de la fin, ñu tëj émission bi ba baneen.
Asalaamaaleykum waa ëtt bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, di rafetlu bu baax nag ci émission bi. Macha Allah, neex na. Kàddu yi ñu fi déglu yëpp njëriñ rek lañ ci jëlee bu sooba Yàlla. Di nuyu ñëpp nag, sëñ Ousseynou maa ngi ziar, sëñ Ousmane maa ngi nuyu bu baax, soxna Nabu, jërë ngeen jëf waay, kontaan naa trop, kontaan naa trop. Yéen tamit kenn gënu leen. Di nuyu président Abdoulaye Fall mi jiite kër gi, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, yéen bi oyof tooy ci kawam ci barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ trop. Maa ngi nuyu waa panel bi ñëpp nag, bàyyuma kenn, su ma limee damay juum. Jërë ngeen jëf.
Oui, madame Nia, vraiment bravo à vous, vraiment félicitations. Vraiment sa émission neex na, vous l'avez vraiment tenu, alhamdulilah. Maa ngi nuyu aussi Adja Fatou, di nuyu sama xarit Ousmane Touré. Vraiment intervention yëpp ku nekk dina ci jëlee dara, incha Allah. Vraiment neex na trop. Di nuyu Cap Sénégal naataange, di jox nuyoo bi yëpp ci président Abdoulaye Fall, di nuyu sama yaay boy adoré nag mi xam ni moom moo tax ma bokk ci groupe bi, muy maman Binet. Donc moom moo tax ma dugg ci groupe bi, xamante ak nit ñi. Ma ngi koy ñaanal, di ñaanal groupe bi yëpp, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Merci.
Convergence alternative pour la prospérité Sénégal naataange, yéen a ngi woon ci seen émission Ëttu Néegu Sëy. Ñu doon ci ànd ak nag sama invité yi nga xamante ni macha Allah, chapeau à eux, muy sëñ Ousmane Touré Cap Sénégal Parcelles, ak sunu yaay Fatou Ndiaye Cap Sénégal Thiès, ak sunu càmmeñ Ousseynou Ndaw Cap Sénégal Wakaam. Ñu doon ci ànd ak nag sunu rajo sunu kër FM di émettre depuis Los Angeles. Ñu kontaan ñëpp nag, kontaan ci ñëpp, kontaan ci ñëpp, rawatina nag sunu auditeurs yi ak auditrices yi nga xamante ni muy auditeur auditrice Cap Sénégal naataange doon ñu déglu durant émission bi yëpp. Jaajëfal naa leen. Di wax nag émission Ëttu Néegu Sëy ngoog, émission Ëttu Néegu Sëy di am chaque dimanche, ñu ciy waxtaane li xew ci biir sëy yi, ñu ciy waxtaane yàqu-yàqu yi ci biir sëy yi, di ci waxtaane liy defaru ci biir sëy yi, di ci waxtaane, di ci waxtaane, di ci waxtaane lépp loo xamante ni rek ci biir sëy lay xew. Ma ciy gërëm nag sama naataangoo soxna Fatou Lo, li ko jàpp Yàlla na ko gaaw bàyyi, ndax kenn du moom ci biir émission bi. Di ci gërëm sunu président Abdoulaye Fall, di ci gërëm waa Cap Sénégal naataange yu biir réew ak yu bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di gërëm ak ñu toogoon di déglu. Kon émission Ëttu Néegu Sëy ngi noonu. Li xaj li ne ci nag bi nag xajul ci biir cin li, comme ni ko olof di waxee, baneen yoon du ko yàq, dem dellu si di ko yàq. Jërë ngeen jëf.